Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Totem Actu, ñoo ngi nii ba tey ci quatrième édition foire bi nga xamante ni waa CEP ñoom ñoo ko organisé. Cercle des éleveurs de la banlieue ñoom ñoo fi organisé tey seen cinquième édition fii ci esplanade bu stade Amadou Barry. Ñu ngi nii taxaw ci box numéro 25 bu nga xamante ni tey ñi fi exposé mooy bergerie Yaay Nogay bu oustaz Ale Mara. Ale Mara nag, su ma leen ko waxee, mu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci élevage, ndax tey kuñ ne yaa judulee ki nga xam ne mooy papaay Xelkom bi nga xam ne moo nekk bergerie Yaay Booy bu Sidaat Diop, di fa amal liggéey bu am solo. Kon je pense que ni kooku du gan ci élevage. Oustaz Ale, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Jili, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Totem yëpp. Vraiment ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Macha Allah, ku dégg sa tur ñu ne Oustaz Ale, est-ce que loolooy tur bi dëgg?
Déedéet, xam nga tur bi dëgg-dëgg mooy Ali Khalifa Dieng. Waaw, Oustaz bi nag, boo nekkee doomu daara rek, gars yi dañ lay wax Oustaz, mais tur bi dëgg mooy Ali Khalifa Dieng.
Macha Allah Ale, tey ñu fekk la ci cinquième édition bi nga xamante ni waa Salon CEP ñoom ñoo ko organisé. Tey c'est la première fois nga exposé ci Salon CEP.
Waaw, CEP, c'est la première fois ma exposé.
Tey yaa ngi occupé box numéro 25, mais nga andi fay sujet yu doy waar, macha Allah. Est-ce que mën nga ñoo wax tey ndaanaan bi nga xamante ni moom la ñu tiim nii, mu def cuulul, nekk maal bu rafet, macha Allah, est-ce que mën nga ñu koo présenté?
Waaw, loolu mën na nekk, Jili. Waaw, vraiment bii mooy suñ première exposition ci CEP. Ñu indi fi Jantal Mara ak ñi mu àndal. Waaw, Jantal Mara nag moom doomu Laaw la cat la. Waaw, Laaw la cat doomu Cenc Mayen, Cenc Mayen doomu Waalo Mbooj. Waaw, bu fekkee ni ci côté yaayam la, moom côté yaayam 100% Abdou Fall la. Waaw.
Macha Allah, comme nu ngeen ko déggee, mu tudd ki nga xamante ne mooy Jantal Mara, wax fi nga xamante ne tey foofu la bokk. Tey bu la tuddalee Cenc Mayen, tuddal la Waalo Mbodj, ku ne Waalo Mbodj sa xel day dem ci chef d'état, dem aussi ci ki nga xamante ne moom mooy ñaari guy nga xamante ne bokk na ci xar yu jigéen yi nga xam ne ñoom lañ fi njëkk a jaayee ci millions yu bari. Mu nekkoon aussi champion ci Saladam. Kon je pense que ni ay deret yu riche ñoom ñoo composé xar bi. Mu nekk maal bu doy waar. Maal bi tey da nga ko juddule wala da nga ko recruter?
Waaw, dama ko recruter nag. Maa ngi ko jënd ci bi muy am 6 mois. Ci sum benn xarit bu baax bu ñuy wax Dame Fall.
Macha Allah, 6 mois boobu lan la la xar bi wanoon lu tax nga jëndoon ko?
Waaw, li ma xar bi wanoon nag moom bokkoon na ci LCS ak hauteur, ndax boobu bokkoon na ci li ma bëgg a liggéey, te maa ngi gis ni mi ngi koy def ba léegi. Waaw.
Mi ngi koy def ba léegi, ça veut dire wane na ko ci jëmmam. Waaye tamit est-ce que xar bi am na fi ay doom?
Waaw, am na fi ay doom, waaw, ndax indi naa ñaari doomam tey. Waaw.
Maa ngi gis mu ànd ak benn cuulul, ndax kooku doomam la kii?
Waaw, cuulul bi doomam la.
Macha Allah, cuulul bi nu mu tudd ak kan la ko amal?
Waaw, cuulul bi mi ngi ko amal ak benn femelle bu nekk kër ga. Waaw, bu ñuy wax madame Dieng. Waaw, léegi mi ngi ko am ak madame Dieng. Mi ngi ci 7 mois. Mi ngi ci 7 mois, waaw, mi ngi ci 7 mois, mais cuulul bi seex la woon sax. Seex la woon, waaw.
Ak ban beneen bi mu àndal aussi bu def robe noire bi, kooku tamit doomam la?
Waaw, mu àndaat ak beneen robe noire boo xam ne mi ngi ci 4 mois. Waaw, ma tudde ko cocktail. Waaw, ma tudde ko cocktail. Waaw, muy xar bu ma am yaakaar fi mu ne nii, xar yi moom laa ci gën a bëgg.
Macha Allah, tey Jantal Mara li taxoon nga jënd ko, est-ce que yaa ngi koy seet tey ci ay li nga xam ne mooy production?
Waaw, vraiment production moom maa ngi ciy am lu sedd sama xol, ndax bëgg naa ci téye base de femelle, te it li muy produire tamit naqariwul jaay. Waaw, jaay naa ay doomam yu góor, jaay naa ay doomam yu jigéen, ba fi may wax ak yow nii ci foire bi rek ñi ngi bëgg ay doomam.
Macha Allah, xar bi li muy produire dafa rafet, moo tax ku ko gis war na koo mën a bëgg. Gis naa beneen mbote tam ci biir xar yi, est-ce que tey mbote bii nii doomam la?
Waaw, mbote bi doomam la, mbote bi doomam la ak doomu Achille. Waaw, mbote bi doomam la. Waaw, mbote bi doomu Rajab la, papaam di Jantal Mara.
Macha Allah, nga tudd léegi Rajab, gis naa fi benn collier bu weex wala boog benn femelle bu def robe blanche. Ñu takkal ko collier, bindal ko ci Rajab, kooku mooy Rajab de?
Waaw, kooku mooy Rajab. Waaw, kooku mooy Rajab.
Doomu kan la?
Doomu Achille la.
Macha Allah.
Achille doomu Building. Building doomu Merlin.
Macha Allah.
Waaw.
Yaay ji?
Yaay ji moom 100% Abdou Fall la.
Macha Allah.
Waaw, yaay ji 100% Abdou Fall la. Ndax doomu Abdou Fall bi ma yoroon, ñaari doomam laa boole ñu jur ko.
Comme ni mu leen ko waxee rek, bu leen tuddalee tey Achille, tuddal leen Building. Ku ne Building tey, sa xel day dem ci Merlin, ah dem aussi ci ki nga xamante ne mooy femelle boobu ñu naan bo Diop Boulanger, nga xam ne moo jur coow li. Kooku moom moo jur Building. Tey nga jël ko teg ko ci femelle bu nga xamante ni tey su ma juumul doomu Arfan la. Mu jur ki nga xam ne mooy Achille. Kon da ngay gis ni foofu ay deret yu wóor yoo xam ne kenn dootu leen présenté ci élevage bi. Mu mel ni tey da ngay sukkandiku à chaque fois sa liggéey ci qualité.
Waaw, man nag toujours moom damay jiital qualité ak sang, surtout sang bi moom dama koy jiital bu baax a baax a baax. Boo gisee Achille, doom yi mu indi nii, nga xam ni am na ndey, am na baay, ba pare may jël doom yi nag di teg ci jantal. Waaw, loolu mooy liggéey bi, macha Allah.
Mais tey liggéey boobu loo ci gis?
Waaw, non, vraiment moom sant rek lañ ci gis, sant, ndax li ma la waxee rek, doomu jantal Mara yi ñu ngi leen di jaay, macha Allah. Doomu Achille yi nag moom amatuñ sax luñ ci jaay moom.
Mu ngi noonu. Kon tey nekk sa première exposition fi nga xamante ni moom mooy foire bu SEP. Tey ana lan nga ñu mën a wax par rapport ak tey foire bi?
Waaw, vraiment ñi ngi fiy door a ñëw, mais gis nañ ni daal foire bu am solo la. Waaw, gis nañ ni foire bu am organisation bi jaar na yoon, macha Allah. Surtout organisation bi jaar na yoon trop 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 trop. Ba pare tamit niveau bi kawe na trop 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 trop. Ñuy ñaan Yàlla commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee, foire bi am na niveau, surtout tamit organisation bi. Kon ñu leen di fàttali rek, ñu ngi fii taxaw ci fi nga xam ne mooy bergerie Yaay Nogay. Tey Oustaz Alé, boo ñu doon wax bergerie Yaay Nogay, fan la nekk?
Bergerie Yaay Nogoy mi ngi Amo 6. Boo ñëwee ba Amo 6 ci station Clean Oil bi, boo wootee ci 518 22 42 rek, ñu yónnee xale yi ñu jël si la. Waaw.
Mu ngi noonu. Tey Jantal Mara mu ngi fi nekk mâle adulte. Est-ce que mën nañ koo xaar ci concours beeg yooyu?
Waaw, jantal mën nañ ko xaar nag, mën nañ ko xaar. Am naa yaakaar mu génn incha Allah. Waaw.
Ñu natt macération.
Waaw, ñu natt macération yi xam ko. Waaw.
Kon gars yi, ñu leen ko waxee, ñu ngi woon fii ci box numéro 25 bi nga xamante ni bergerie Yaay Nogay moom moo fi exposé. Comme ni ñu leen ko waxee, ah indi na fi Jantal Mara, andi fi ay njabootam, andi fi doomu Achille, exposé fi exposition bu doy waar, macha Allah. Kon ñu koy féliciter rek par rapport ak tey melokaan bi nga xam ne mel xar yi mel nañ ko ci jamono bu nga xamante tey élevé jafe na lool, ndax xont bu seer bi, ngooñ cher na, ripaas cher na. Mais n'empêche que boo ñëwee da ngay gis ni moom mu ngi góorgóorlu si ay xaram, di si def kéemtalaay kattanam, ba tax na ñu ngi mel ni ñu war a mel. Kon ñu koy féliciter si loolu. Kon Oustaz Sall, ñu lay jox daje beneen yoon, incha Allah.
Waaw, ñu ngi kontaan lool bu baax a baax ci waa Totem yëpp, di kontaan ci yow Jili, vraiment di wax ni macha Allah seen ànd yàlla na ko Yàlla saxal.